Caama fa nekk sax te mooy jeeg bi. Waaye nag Sofi mooy rakk ki ne mu nekk ca kër ga. Waaye ñu dem kër Jean Michel, Umu Jóob jabaram la, Moustapha jarbaatam. Waaye nogay day daan doole nekk ci kër gi. Waaye Jean Michel moom la teg bët ba.
Ah Fatou, ah Fatou, kontaan naa si yow. Liggéey moom mën nga ko, macha Allah, tubaarkàlla, macha Allah. Sa liggéey set na, yaru nga, teey nga, te li ngay def yëpp kontaan naa si. Léegi na xam nga lu ma bëggoon nga moytu ma xale góor yi ak paa yi. Paa yi sadik nañ, amuñu lekk ñu naan seen nelaw doy, dañ lay tardeel. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des tamit mooy sama jëkkër, dama la koy dénk ndax li muy wax téléphone bari na, li muy génn bari na. Damaa bëgg daal nga ma koy mayal bët nii, di ma loo xam wax ma, lu mu def ñëwal wax si ma ko. Dénk naa la ko nag, su ko defee ma mën kaa lijjanti. Yow nag kontaan naa si yow bu baax a baax a baax a baax. Fu mu toll nii nag li ma lay préparer ba su ma la ko joxee nga kontaan.
Yow dangaa baax, waaye yaa ma ko dénk noonu, dinaa ko toppatoo. En plus lu mu def lu tegewul yoon dinaa la ko wax. Yow bàyyi lépp sama loxo, dinaa la ko surveiller ba nga kontaan. Incha Allah.
Dee ma ko bàyyi xel de.
D'accord.
Damay génn, maa ngi nii di génn te ñëw.
Waaw, d'accord.
Xoolal kër gi, dee ko bàyyi xel de.
Yaa ngi dem?
Waaw, maa ngi
Waa ci kanam incha Allah.
Suñu jànk, kontaan naa ak tey surprise bi nga ma defal nii.
Eh billaay, maa la gën a kontaan.
Billaay kontaan naa nag.
Maa la gën a kontaan de, moo tax tey ma indil la Cheikh nii.
Jarul ree. Lu tax nga daw liggéey?
Ci tey mun ma bañ a daw. Gis nga kër gi ni mu wéetee, sama yaay génn na pour préparation korité bi, man kese maa fi nekk. Suñu jànk bi dafa dem korité ji, loolu moo tax. Mais pourquoi ma toog jàppale sama.
Jàppee ko noonu rek, toujours lay.
Ay tooñ, dangaa mën a tooñ naa chaque jour.
Pourtant de maa ngi fi jaar pour ñu ànd si tailleur bi jëli ñaw yi sax.
Jànk, xoolal, demal si sa tailleur nga jël sa ñaw jaaraale si Moustapha nga indi ma sama ñaw ak bu paap. Bu mu fàttee bouton yi nii de, parce que defaru ko woon, na ko defar yére paap bi.
Kon tey daal loolu nga gis.
Yow Jaaraal rek jëlaale.
Amul benn problème, dinaa fa jaar.
Kon baax na.
Mais nag yaay booy.
Oui.
Daam lu mu la bëggoon wax quoi. Xam nga yow sama xarit nga. Te kii passé na sax si man xarit. Yaa ngi fàttaliku premier jour bi ñu nekkee woon foofu noonu, ma lay wax que ni dafay commencer dem liggéey. Depuis boobu noonu kii lu mu liggéey mën na ko bokkal. Kii lu muy am mu bëri mu ñàkk a bëri man la koy ñëw bokkal. Donte ne man maa ngi liggéey, man maa ko waroon jàppale parce que maa ko xaw a tane, donte ne man mooy loolu. Lépp lu ma waroon def moom defal na ma ko ci korité bi. Waxuma man de, mais sama yaay tey bi ma demee li mu ko andil mu gisee dama tiit vraiment. Kii deseelatuma ko dara, lenn rek moo ci des, ñëw ñaan si ko soxna.
Ah jànk, kontaan naa. Am naa xew nag.
Kii de xew bu rëy la nga am yow. Te xoolal lépp laay teg sa loxo. Xam nga moom lu mu wax nag da koy def. Sa xew la de.
Li ma wajoor Kumba Samba yaa jaloor ndappa caam boo demee këram dina caama fa nekk sax te mooy jeeg bi. Waaye nag Sofi mooy rakk ki ne mu nekk ca kër ga. Waaye ñu dem kër Jean Michel, Umu Jóob jabaram la, Moustapha jarbaatam. Waaye nogay day daan doole nekk ci kër gi. Waaye Jean Michel